Ñu ngi leen di nuyu, amaan mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi. Li fi gën a fees nag tey ji mooy niir yoo xam ni takku na lool. Boo leen xoolee maanaam Ndakaaru ak gox-goxaan yu bëri, asamaan si dafa niis tey ji suba jàpp ci ngoon. Loolu nag ànd nag tàngaayu bëccëg boo xam wàññeeku na bu baax. Ñu xool niir yooyu sax nu mu demee ci Afrique sowu jant. Boo leen xoolee, niir yi day jóge géej di wàlli dugg ndànk ci réew mi. Niir yi sax mën naa dem ba côté Mauritanie, Maroc, daal di jàpp tuuti, jàpp ci côte bi, daal di am doole lool ci côté soowu réew mi, gën a am ñàkk doole ci côté penku réew mi. Mais niir yooyu na xaw a wàññeeku tuuti tàngooru bëccëg bi. Tàngooru guddi googu sax ñu xool ko tey ji ci guddi jëm ci ëllëg. Lu ñuy xool tàngooru guddi gi, fa muy gën a tuute mooy côté Podor, mu am 21 degré, 22 degré ñu am ko fële ca Ndar, ak asamaan soo xam ne na niis, par yenn saa ñu am ay wis wis yu xaw a yem, ak asamaan su niis tamit ci ba ngeen wàllu xaaju soowu réew mi yépp. Fu mel ne Ndakaaru na am 25 degré, moom ak Thiès ñooy yem, 24 degré ñu am ko Mbour. Bu ñu demee ba ci côté Casamance, 22 degré nañ ko am. Bu ñu demee ba Kolda na am 24 degré ak asamaan soo xam ne dina niis bu baax. Côté penk bi tamit asamaan si dafa xaw a niis. Fu mel ni Matam nañ am 25 degré tey ci guddi, 20 degré 1 ñu ñeent ñu am ko fële ca Bakel. Bu ñu demee ba ci côté diggante Tambacounda ak côté Kédougou, 25 degré ak 20 degré la ñuy am. Ñu xool bëccëgu talaata bi nu muy demee. Bu ñu amee ba ëllëg, niir yooyu nag commencé di wàlli ndànk jëm ci côté soowu réew mi, nay niir yoo xam ne daanaka takku na, mais li muy gën a fësal daal mooy tàngooru bëccëg bi xaw naa wàññeeku. Fu mel ni Ndakaaru sax mooy gën a yem ab tàngoor, na am 30 degré 1. Fu mel ni fële ca Ndar am nañu ay niir ak 30 degré 6. 30 degré 6 tam ñu am ko Ziguinchor, 30 degré 4 ñu am ko diggante Sédhiou ak Kolda, ak asamaan soo xam dina am ay niir naam, mais na ànd ak taw ak tàngoor bu fës fële ca Kaffrine, na am 40 degré bëccëg bi. 40 degré tam nañ ko am fële ca Louga, 40 degré ñu am ko Matam, asamaan su leer la ñuy am, parce que niir yi am nañ ko ci digg réew mi ak sowu réew mi. Mais côté Matam, Bakel ak Tambacounda ak Kédougou, foofu asamaan si dina fenk bu baax ci bëccëg gi. Loolu moo tax sax Matam mooy geru raw gàddu gi, moom ak Louga ak fële ca Kaffrine, 40 degré, 40 degré, 30 degré 8 ñu am ko Bakel, am ko Tambacounda, am 30 degré 4 ñu am ko fële ca Kédougou. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, fan yi am nañu ab niis boo xam ne takku na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg. Suba tam nañ am niis yooyu. Niis yooyu mën na am ay wis wis yu yem, maanaam naam du taw ëgg, mais nañ ci bàyyi xel bu baax, di ko am di ko ràññeel ak yéen. Lu ci des nag, tàngoor yi tam wàññeeku na. Lu mel ni Louga ak côté Kédougou ak côté Matam moo am 40 degré lu tegal. Donc mbokk yi, bu leen fàtte dem suñu page Facebook ak Twitter pour ay informations yi gën a ràññeele. Loolu lañ doon digoon tey ji, di leen dig daje ba suba ak jàmm. Wasalaam.